الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 137, muy numéro 137 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñépp. Ci waxtaan wi weesu, ñoo ngi woon ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, bim fobee ndab li ñuy naane, daal di koy dugal ci saak wala ci bagaas yi rakkam ji Benyamin, daa di leeni bàyyi ñu dem. Biñ demee ba ca yoon wa, am ku woote ne: ah, ñoom kat dañoo ñàkk ndabal boor bi, maanaam ndab li muy naane daal ñàkk nañ, mooy dañ koo sàcc. Ñoom ñu daal di wëlbatiku, daal ne leen: xam ngeen ne day ñun ñëwuñu doon ay sàcc. Laaj leen lan ngeen ñàkk, ñu ne leen ndab li nga xam ne moom la kilifa gi naane ak di ci natte, moom lañ ñàkk. Ñu daal di wax leen ne leen nañ seet, ñu seet, tàmbalee ci ñoom seeni bagaas ba mujje bagaasu rakki yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, ñu daal koy fekk ca biiri bagaasam. Te fekk ñoom nee nañ woon bu fekkee ne seet nañ day kuñ fekk ne yaa ko jël, kooka moom lay sag fay rek mooy ñu daal lay joxe nga doon jaam. Bañ defee loola, ñu fekk ko ca, ñu daal di jël yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, daal di jël rakkam. Loolu suñ borom tabaraka wa taala ne: kadalika kidna li Yusuf, ma kaana li yaxuda axaahu fi diini almaliki illa an yasha Allah, narfau darajatin man nasha wa fawqa kulli di ilmin alim. Nee na noonu lañ fexeele Yusuf, ndax kat mënul woon a jël Rakkam jooju ci diine ji nga xam ne mooy diine yi buur boobu nga xam ne moo doon àtte foofu ca Égypte, wala ñoom seen diine ñoom foofu, ndax loola du woon seen àtte. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci Palestine di doomi yonent Yàlla Yaqub, ñoom seen àtte mooy ku ñu jàpp nga doon ab sàcc, ki la jàpp moo lay moom. Kon bu doon ne ci diine yi buur bi fii ci lañ àtte woo, boobaa kon duñ mën a jàpp Benyamin. Kon la yonent Yàlla Yuusuf bëgg du mën a nekk. Waaye borom bi moo ko tëralal mbir mi ba ñoom ñoo njëkk a wax ne ñoom nañ ko àtte ñoom ci la ñuy àtte woo ñoom. Te la ñuy àtte woo mooy kuñ jàpp te fekk da ngaa sàcc, ki la jàpp, maanaam ki nga sàcc moo lay moom. Bu ko defee yonent Yàlla Yusuf daal di mën a récupérer rakkam. Yàlla borom bi tabaraka wa taala noonu lay tërale ay mbiram. Ñi nga xam ne daf leen a bëgg ba di leen jàppale, moom moo leen di tëralal yoon yi ñu war a jaar bay am lañ war a am. Loolu mooy ñeewenteg Yàlla bu mag gi. Borom bi tabaraka wa taala bis boo demee ba am ak xaritoom, moom moo lay tëralal say mbir, di ko awale ci ay foo xam ne doo ko sax fooge, ba di la indil yi nga war a am, ba di la yéege fu kawe sax yow sa njort. Moo tax mbokk yi, wallahi li am solo mooy mbëggeelug Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne boo ko amee, borom bi tabaraka wa taala dana la di ubbil ay bunt, nga gis mu lay yombalal ay mbir ak di la teg ci yoon yoo xam ne xel mënu koo xalaat ba àgg ci. Ndax borom bi nag dafay moom mooy ku tabe ki de, mooy ku baax ki, mooy ku bari yërmaande ki, mooy ki nga xam ne bu la gërëmee lépp rek moom ci loxoom lay jaar, moom nag moo lay tëralal boppam ay mbir. Ba loolu amee nag, doomi yonent Yàlla Yaqub bi daa di wax foofa wax ju doy waar. Ñoom bi lii amee, au lieu que ñu wax ne ah lii kat fooguñu woon ne nii lay demee, waaye ñu daal fay yëkkati aw tuuma. Qaalu in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl. Kii daal bu fekkee ne dafa jël, dafa sàcc, am na meneen mbokkam mu ko njëkkoon a sàcc. Ñu jublu ca yonent Yàlla Yuusuf, te xamuñ ne kii taxaw tey jii mooy yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam. Ñu tuumaal ko foofu, ndax ñoom mësuñoo dégg mu sàcc, mësu koo jege sax. Waaye daal ñoom daal seen mbir jaaxal na ma. Ñu daal koy tuumaalaat tuuma jooju. Ànd ak loolu nag, yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam dafa yoroon ay jikko ya gën a rafet ci xeetu jikko yi. Mooy dafa yoroon jikko yi mën a muñ, waaye dafa yoroon jikko yi mën a baale. Mën a muñ gi fii lay tàmbalee, wala boog lii bokk na ci li koy feeñal. Ñii taxaw nañ tuumaal ko tuuma ju toll nii, mu mën leen a jàpp ñoom ñëpp tëj ci kaso bi, waaye defu ko de, waxu leen dara sax, dana cell rek. Ñaareel ba moom, ba ñii ñëwee ci moom di jënd si, ca saasa la leen xam ne ñii ñooy ña ko dugaloon ca teen ba. Fa arafahum wa hum lahu munkiruun. Mu xam leen te ñoom xamuñu. Bu ko neexoon mu daal di fay ca saasa, wala mu yedd leen, waaye defu ko. Wala mu ne leen yéen kay duma leen jaay, waaye defu ko, wonu leen ko sax. Loolu day tegtale ak rafet jikkoom moom yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam. Amaa mën a baale gi dana feeñ ci fi histoire bii di am. Biñ waxee loolu, yonent Yàlla Yusuf moom daal di téye li ñu wax ne cell, waaye waxu leen dara. Mu ne leen ni antum sharrun makaan, yéen de yéen a yées wàccuwaay.
Wallahu a'lamu bima tasifuun. Yàlla de mi nga xam li ngeen di melal, li ngeen di wax, Yàlla xam na ne ay nari neen la. Biñ waxee loolu ba pare nag, ñu ñëwaat ci yonent Yàlla Yuusuf, bëgg nag maslaak moom, baab ko tuuti, ndax mu man leen a bàyyi seen rakk ji ñu yóbbu. Qaalu ya ayuha al aziz, inna lahu aban shaykhan kabiran, fa xud ahadana makanahu, inna naraka min al muhsinin. Ñu ne ko: yow sang bu tedd bii day, kii ñu jàpp tey dafa am baay boo xam ne dafa mage lool. Kon buñ ko yóbbulee xabaar bii dana diis ci moom bopp. Kon nag jëlal kenn ci ñun te jox na ko moom, ñu yóbbu ko. Ñun d'accord nañ ni ku sàcc yéen a koy moom, da ngeen koy jël yóbbu, waaye léegi remplacer leen ko kenn ci ñun, xool leen ku leen neex ci ñun ngeen tànn ko téye, moom mii nag ngeen bàyyi mu dem, ndax daal bàyyam daal xaalam doy na waar. Daal ne ko: inna naraka min al muhsinin, yow daal ñi ngi la gis ne ci ñu baax ñi nga bokk, ñi nga xam ne dañuy rafetal, parce que jot nañoo gis ni mu doon rafetale ci ñoom. Qaala maada Allah an naxuda illa man wajadna mataana inda, inna idan la zalimun. Mun leen mukk, ñoo ngi musul ci Yàlla ñuy jël koo xam ne defuñu dara. Ñun kay ki ñuy jël mooy ki nga xam ne moom lañ fekk suñuy bagage ci moom. Ñun bu fekkee ne dañoo jël keneen koo xam ne moom fekkuñu suñuy bagage ci moom, kon ñun dañuy tooñ. Ñu jéem jéem jéem, mënuñ ci dara. Falamma stay'asu xalasu najiyan, ñu daal di dem nag toog fële ñoom seen biir di réunion, ginnaaw bañ naagoo xam ne mënuñu koo yóbbu moom. Bañ demee bay réunion, ka ca mag ci ñoom daal di leen di jox ab xalaat bu ñu war a def. Nañ fàtte ni ku mag kii ba ñuy fexeel Yuusuf, moom it moo leen joxoon xalaatu ne bu leen ko rey, waaye fexe leen ba yóbbu ko ci place bu sori ngeen wàcc ko fa. Nit ñi pexem rey Yuusuf lañ tëraloon, waaye moom moo ne leen woon bu leen ko rey, fexe leen ba yóbbu ko ci rek ci place boo xam ne maanaam bu sori la ngeen wàcc ko fa, waaye bu leen ko rey moom. Fii it moo taxawaat di leen joxaat xalaat. Moom daal da nga yëg ne kon moo ci xaw a tane, waaye nag daa xaw a tane, waaye nag teewul nag bële moom bokkoon na ci pexe ne booba warul woon a wax ne yóbbu leen ko ci place bu sori, waaye da leen waroon a wax ne lii ngeen nar a def baaxul, nañ ko bàyyi. Waaye nag comme que daal fexe na ba mbir ma gën a ñaaw amul, ñu def mbir ma gëcca ma ca gën a woyof, kon tane na moom. Fii it moo taxawaat bi lii amee pour joxewaat xel, mu yedd, mu wax ak ñoom ni leen: alam taalamu anna abakum qad axada alaykum mawsiqan min Allahi wa min qablu ma farrattum fi Yusuf, falan abraha al arda xatta yadana li abi aw yaxkuma Allahu li wa huwa xayrul xaakimin. Mu ne leen: xanaa xamu leen ni seen papa dafa jëloon ci yéen kóllëre ci ne da ngeen ko indiwaat? Da ngeen a fàtte li ngeen defoon bu njëkk ci Yuusuf, mooy dem dugal ko ca teen ba, ba seen papa ñàkk ko. Kon ñaari mbir yi yépp ngeen nar koo boole. Man de duma dem fii, duma fi jóge mbate sama papa digal ma ma ñëw, wala Yàlla at ñu mooy ci ma àndaat ak suñu rakk ji yóbbu ko. Daane leen: irji'u ila abikum fa qulu ya abana inna ibnaka saraq wa ma shahidna illa bima alimna. Dellu leen ci seen baay daal, génne ko: ah, sa doom ja daal daa sàcc nag, te ku sàcc moom dañ lay jël, te seede wuñu lu dul li ñu xam, te it nag xamuñu woon xaybu, maanaam xamuñu woon ne ndeke moom dana def loolu. Ne ko it: wasalil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna wa inna la sadiqun. Dëkk bañ tolloon, laajal waa dëkk ba, njëgg mag ñi xam ne moom lañ jublu si woon, laaj leen, ñun de ñu dëggu lañ.
Maanaam bii moom dëggu nañ, li ñu wax moom dëggu nañ. Gisoo biñ dëggoo ci wax ji dañ ne wa inna la saadiqun, tey moom dañoo dëggu. Waaye bële nag wa jaawu ala xamisi bi damin kadib, foofa moom luñ waxoon dañ ne ko woon doo ñu dëggal même bu ñu dëggoo sax. Gis nga nit bu fekkee ne dafay wax loo xam ne dëgg la, day wóolu li muy wax. Looloo tax boo ko seetloo ci waxam da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la, ndax da ngay gis li muy wax waxi kóolute la ciy wax. Waaye bu fekkee day wax lu amul, moom ci boppam du wóolu boppam. Moo tax ay mbir da koy rëcc ci làmmiñam woo xam ne yow boo yeewoo di ko seetlu da ngay xam ne kii li muy wax amul. Moo tax ñaare ñi nga xam ne dañuy wax lu amul, lu dañuy giñ lu bari ak ñuy bari ngiñ. Bu fekkee ne ñaare maanaam seen ñàkk ragal Yàlla dafa àgg fenn fi, dañuy giñ rek, parce que xam nañ ne dëggu wuñ, xam nañ ne li ñuy wax amul. Looloo tax ñu bëgg yow, ñu bëgg laa iqnaa ci côté buñ ko mënee. Waaye nag toujours seen làmmiñ da leen di nax. Xam nga fële bañ naan ko wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadiqin, gis nga doo ñu gëm donte sax buñ bokkee ci ñi dëggu. Kon xam nañ ne dëgguwuñ, moo tax ñu koy wax lool. Waaye fii moom li ñuy wax xam nañ ne dëggu na. Kii ñoom ci liñ gis mooy daa jël, donte nag jëlul, ab lu ñu kii la, film buñ leen joué la, waaye daal ci liñ gis moom jël na, jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko. Moo tax mu ne ko ah, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin was'alil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna wa inna la sadiqun. Gis nga point yiñ ko tegal yépp mooy war ne ko lii moom mënta doon lu dul dëgg, ndax bu la neexee yónnee laaj ca waa dëkk bañ tolloon, commerçant yi jàkkaarloo woon, ñi nga xam ne ñu ngi doon ñëw ak ñoom ñëpp, laaj leen diw ak diw ak diw, ñoom ñëpp liñ la wax lañ lay wax. Kon daal lii mooy li am tey. Tey moom dëggu nañ moom. Bañ demee ba wax ko seen baay, ah seen baay ne ah yéen daal seen bakkan am na lu mu leen digalati rek ba ngeen defate ko, waaye nag danaa ko muñ de, amaana Yàlla dana leen indi ñoom ñëpp. Yàlla de mooy ki xam, mooy ki xereñ. Fan la histoire ba mujj ci dars bii di ñëw insha Allah ñu àggale ci. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة.